Yàlla na Yàlla nangu siyaar yaay boy.
Tey nag ñu fekk la ci bés bi nga xamante ne rek kii di Papis Xarañ Lo daal dina koy organiser rek, du ñu ne guléet ndax yàgg na di ko def. Tey lan nga ñuy wax ci bés bi?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi sant ñi fi teew ñëpp. Li waral suñu teewaay fii nag, teewaayu mbokk taalibe ak mbokk taalibe la, ndax dañoo bokk kuñ mënta seddoo, muy borom Daaru Noreyni, moom Seydina Ousmane. Waaw, ndax Papis, boo gisee ñu bàyyi suñu yite yëpp ñëw, loolu moom moo ko liggéey ci digganteem ak ñun ak digganteem ak sëriñ bi. Ndax kenn ku ne xam na ni sëriñ bi moom du dem ci lu bëri caaxaan te dugg ci it. Moom ku ko gis ci yërmande koy gis ak jàppoo doon benn. Ndax ñun ñi nga xam ne ay mbokk taalibe lañ sax, danañ bu ngeen bëggee lenn da ngeen xool ci mbokk taalibe ba noppi bala ngeen dem feneen. Looloo waral sama teewaay fii, nga xam ni tey jii ñii sax dañ naan Papis Xarañ Lo, waaye man Papis borom daaru laa wax.
Dëgg la, la neexee, dëgg la. Tey lan nga ñu ban témoignage rek nga ñu mën a defal ci nga xamante ne rek mooy Papis?
Waaw, mooy comme bi may defal sama bopp rek. Mooy taalibe. Amaana bu fekkoon ni dafa ñëw kër sëriñ bi doxewul ni taalibe war a doxee, kon du ma fi ñëw. Ndax li ma gis ci moom ak digganteem ak sëriñ bi mooy taalibe képp. Waaw, ci biir waxam mi ngi naan sëriñ bi mi ngi ñuy jàngal naan ñu fonk leen seen ay waajur, fonk waxtu julli juróom ak weeru koor. Ci loolu la nekk ak jàng ba xam. Ndax yaakaar naa ni tuuma weesuwul nga doon kenn ci sëriñ bi, ñu taxaw laaj la liñ la laaj, amul lenn loo ci mën a tontu. Waaw, ndax am na loo xam ni sax du lépp sax dañ koy wax ci média quoi. Mais am loo xam dañ koy denc ci diggante man ak moom. Waaw.
Dëgg la, ñu ne butéel lu mu def rek la saañ ba di xeeñ. Bu ñu la xoolee sa xar kanam, dañ ciy jàng kii di borom daaru. Ñu bëggoon a xam rek.
Dañoo nuroo sax.
Noo def ba roy ko ba nuroog moom, macha Allah.
Waaw, royuma ko nag, ndax dinañ lu bokk nduroo. Ndax du sunu sëriñ, Yàlla dogal na mu doon mag ci ñun. Ndax ñun soxna Penda di waajur borom daaru mooy sunu waajur ñun. Ndax tey jii nu ñu mel rek soxna Penda la. Waaw, ndax tey jii bu ñuy dox ci mbedd mi sax ñu naan ñu da ngeen a nduroog borom daaru, loolu du lu ñu tiitaroo. Waaye dañuy gën a defaraat suñu toogaay, ndax amaana mënoon nañu ne da ngeen a nduroog leneen. Su boobaa moom loolu dañuy futteeku xeex. Waaye loolu ak cant la bu wér a wér a wér. Waaw, ndax sëriñ bi day sunu mag, di sunu waajur, di suñu lépp. Waaw, ginnaaw bi loolu jàllee, yaa ngi naan ma da ngeen a nduroo, ndax lan ngeen bokk? Waaw, bokk gi nag lu wér la, lu am la. Waaw, bokk gi moom.
Lan ngeen bokk?
Bokk gi moom mooy waajur bu jigéen bi.
Yéen a bokk benn waajur bu
muy soxna Penda, waaw. Waaw.
Koo wax danaa la du sama sëriñ, waajur la ci man. Lan la demee noonu te ñëpp xamee ko ci statut sëriñ?
Waaw, loolu moom ni mu demee kii lenn la dong, mooy oyof gi rek ak wàcce boppam ba tolloog taalibe yi. Ndax bu fekkee ni yàgg ngeen ñi ko yàgg fréquenté dëgg, boo ñëwee Sikori nga gis maam li fay ñëw ci mbooloo, sëriñ bi di génn di defandoog ñun lépp ba ci xéwalu sax. Sëriñ bi du nangu mukk ku ko tëj muy xéwalu, danaan ñu defar leen ñu toogandoo ñun ñëpp ñu xéwaloondoo. Waaw, ndax nit ki moom yaakaar naa ni kenn ku ci nekk ci yéen tey boo ñëwoon sama kër maam nu ma doxanteeg yow, bu subaa doo fa ñëw. Waaye amaana sëriñ bi ni ko nit ñi def, loolu moom moo ko liggéey. Waaw, amaana ñun ñii sax léeg-léeg ñu topp ci ginnaawam di téye mbokk taalibe yeeg yenn soxna yeeg yooyu, mën nañu bàyyi leen. Bàyyi leen bu leen kenn laal. Waaw, loolu moom yërmande googu moom mi ngi ci moom bopp lu bare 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 bare. Waaw, naa dañ koy ñaanal rek Yàlla yàggal taxawaayam bu baax ak ñi mu ànd ak liggéey bi ñëpp ñëpp. Waaw.